Du ma arrière mbër benn pas.
Lamb ji du yàgg jël.
Dama ni du yow laa war a bëre si làmb.
Nee na ko dafa mel ni
Lamb ji du yàgg.
Si làmb du yow laa ci war a bëre.
Ba pare Badou.
Déggoo ma de, yow da ngay ñëw ma jàppale defaral la nga dem ñibbi. Bu jour ba la Li ñu waxoon say morom rek la ñëw, da ko pëti doole.
Du yow laa war a bëre si làmb. Barke Seex na.
Lépp maa la ko ëppale lépp.
Taaliba Xaadir laa.
Déggoo ma de.
Waaw, su may sëriñ yëpp maa ngi leen di woo ñu ñaanal ma si Kii
Ku dàq bëri ci ñaar?
Ku dàq bëre, ku dàq xeex, ku ëpp fit, ku ëpp jom.
du ma dàq teg moom. Dàqantuma moom bëre.
Ah, yàlla na ko yàlla may na.
Mais Thiatou Fass, guy gi dafa nekk Tivaouane Peulh.
Waaw. Waaw.
Ñu toog ci ay dynamique de victoire. Nga dugg Tivaouane Peulh. Apix ba, lan moo tax nga dugg fa?
Waaw, lamb la rek. Lamb moo ñu boole, mu nekk suñu yoon, ñu war koo jël faxas ko xoole leneen. Loolu kese la. Tivaouane Peulh ak feneen a yem. Ñun bental lañ dëkk.
Mais mu nekk
Bentali la ñuy sagoo, moom la ñuy tiitaroo. Ñun Tivaouane Peulh ak feneen a yem. Kii dafa bokk suñu carrière, ñu war koo faxas jàll.
Mais yaa ngi bëre ku mën a bëre te day xeex, day bëre.
Ndaanaan laa, te fu jour baa la ñuy xam fi ma sama ndaanaan.
Waaw.
Waaw.
Man damay bëgg di bëre ak ndaanaan, bëgguma di bëre koo xam ne mënul dara. Boobaa lépp maa koy def.
Mais loo wax rek mu ne da ngaa bokk ci yoon, lay faxas jàll.
Bu jour baa lu yéegi ne fii, kii maa koy faxas.
Baax na.
Mais guy gi, lan mooy guy gi?
Maa ngi leen di woo sama combat.
Guy gi, lu sa choix nga dugg Fass, nga bàyyi fi Parcelles, bàyyi fi Pikine, bàyyi fi Guédiawaye, nga dugg Fass, xam ne ay techniciens ñoo fa ne. Te booy bi gis nga barki Dembo Ndiaye li mu fi def, mbooloo mu bari dar ko, mbooloo mu bari di la dar. Nan ngay ñëwee jour ba?
Waaj rek, waaju làmb ñëw comme nam naan def rek di am ndam. Bu jour baa nag loolu day gën a yokk.
Mën nañ ci seentu xeex.
Dama koy duma.
VAR dina am de.
Nga dëggal boppam mu duma ko.
Ah.
Mais Badou, balaa ñoo tàggoo, lan la ñuy promettre promoteur bi? Ndax gis nañ làmb ji ñu toll nii, sponsor dafa xaw a raar. Yéen ñaar ngay ñaari xale, kii di bàyyi ko Tivaouane Peulh, kii di bàyyi ko Fass, muy goxu làmb. Loolu ngeen di promettre promoteur bi le jour ji?
Promoteur bi daal, en tout cas làmb la ñuy def. Dinañ jënd ci ticket li ñu war a jënd, dinañ mobiliser, dinañ ànd suñu mbokk, dinañ ñëw, dinañ bëri, dinañ duma, dinañ daal, incha Allah. Li rek laa ko mën a promettre. Waaw, di ko sant bu baax a baax, di sant waa Tivaouane Peulh nag. Seen doom amaan na combat, guy gi bu ndaw amaan na combat, nañ ko ñëw jàppale bu baax a baax a baax. Kii du maag moom, te bu jour ba yéen média bi di nga xam ne du kii ma du maag moom.
Am na solo.
Kii dama ko ñeme.
Eh.
Billaahi.
Gaa def ñi ma woon war naa li ngay def nii, bu jour baa doo ko def. Billaay ñi ma woon.
Ñii di xam nañ la maa la mën, maa la.
Ñi ma yow ñi ma bëree lépp yaa ci gën a nekk Ñi ma bëre lépp yaa ci gën a nekk tapet. Bu indi fii buur yi dama ko taxaw.
Aja caat, tàggool.
Dama ko taxaw ne mooy lépp maa la ko ëppale. Li ngay ñoddi nii lépp maa la ko ëppale. Dalal jàmm, bu yàq bés bi. Xam nga.
Thiatou Fass, loo wax ci li Babacar wax ci côté mobilisation?
Waaw, loolu dëgg la. Ñu xam Thiatou Fass xam ne day mobiliser. Man Pentali laa dëkk. Su ma jógee Pentali gépp ay jóg, su ma jógee Fass gépp ay jóg. Déggoo ma de. Di woo nag képp koo xam ne nii town nga dëkk, di woo waa town bi yëpp si combat bi. Comprendre nga? Ku ci mel ni waa Pentali maa leen di woo, di woo sama mafia yi, xam nga, di woo waa Fass, waa Ñaartali, Grand Dakar, di woo waa Nduuf, di woo ñëpp, xam nga, di wax ñu ñëw jàppale ma, ma defaral Bébé Gouy Gui, parce que booy bi dafa bëri wax. Waaw, promoteur bi nag maa ngi koy ñaanal jàmm, parce que li yombul quoi, mu boole ñaari xale. Waaw, mais bu jour ba incha Allah dinañ def li bon ci képp laa kattan, dañ mobiliser, dinañ yëngal, dinañ jàpp booy bi daan ko. Kii du moo may téye.
Jërëjëf, loolu am na solo.
Moom dama koy ñaanal jàmm.
Jërëjëf bu baax.
Jàmm ji lépp xëj ba nga ñëw fii ma mën a bëree yow.